Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk sénégalais yi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq yéen ñëpp, di am contentement bu baax a baax ci ndam li nga xam ne Yàlla jox nañu ko, muy match Sénégal bi nga xam ne génn nañ ci ak jàmm ak salaam, ñu qualifié final. Ndax nag dañ cee génnoon, am nuñ ci waxee woon, liñ ci waxoon tamit suñu borom dimbali ñu ba mu demee noonu. Ndax tey match dafa am nu muy demee, ndax sëriñ bi lay wax match. Moo tax sànq rek maa ngi koy am ku ma koy wax, ma ne ko Sénégal dañu war a xam match niñ koy xoolee ak nuñ koy tëralee, ndax football dafa yombul, affaire u jinne la. Ñu bari dañuy wax ci football waaye xamuñu football, ndax football affaire u jinne la. Ndax tey bu ñu ne la match bi 2-0 la, 2-0, parce que kee am na benn bii, bu amee benn bii bu ko dugalee, yow boo dugalaatee beneen biyam, ñaata bii lay doon? 2-0 lay doon. Moo tax toujours nañuy calculer, ndax football ci chiffre lay dox, ci chiffre lay dox ak rawxaan lay dox. Te ñun football dafa doon loo xam ne dañ koo jàng, tarbiyu ko, xam ko, duñ ci daanu. Luñ la ci wax takkal téere. Xanaa match boo xam ne xooluñ ko de, waaye match bu ñu xool ba def ko, ba istixaar ko, ba def ko li ñu naan ramlu, xool ko ba mu leer, luñ la ci wax loolu bu yeboon na nga ko bàyyi xel. Kon nag santaat nañ Yàlla bu baax ci match bi nga xam ne noonu lañ ko suñu borom defalee, muy ndam loo xam ne ndam lu yaatu la, te ñu yéene ko Sénégal. Tey ñaan tamit suñu borom dimbali ñu ba final bii nga xam ne tamit Sénégal mu ngi ciy jëm, Yàlla defal ñu ci ndam lu kawe suñu njort. Ndax match bi nag final boobu xoolaguñ ko, ndax match balaa nga cee mën a wax dara danga koy xool. Waaye incha allahu rabbi dinañ ko saytu, buñ ko saytuwaatee xool ko, lépp lu ciy sarax, bu dee coupe bi nar naa ñëw Sénégal dinañ leen ko wax, bu dee tamit match bi dafa am jafe-jafe dinañ leen ko wax. Incha allah rabbi match bi dimanche la, nañ ma xaar samedi incha allahu rabbi. Dénkaane yi nga xam ne moom laay jox sama moroomu sëriñ si, ñun ñëpp nañ àndandoo bokk ndey bokk baay, te xam ne Sénégal suñu Sénégal la. Ndax kenn ku ci ne boo faatoo fii lañ lay denc, amul beneen dëkk bu ñu la yóbbulul Sénégal. Kon kenn ku ci ne na nga xam ni yow sa wareef mooy nga ñaanal Sénégal, Sénégal am ndam. Ndax bu Sénégal amee ndam, sa waa kër dañuy am ndam, ñëpp dañuy daal di am ndam. Bu Sénégal ñàkkee, ñun ñëpp a ñàkk. Kon ñun ñëpp nañ ñaanal Sénégal Yàlla may ñu ndam. Te incha allahu rabbi am nañ rafet njortu ni bu ñu boolee xol yi doon benn, bañ a yàqante, bañ a defante lu ñaaw, suñu borom dinañu indil coupe bi fii. Te nag bu ñu fàtte ne 2022 la, te 2022 mag ñi amoon na luñ ci wax, te liñ secret biñ ci wax ñun moo tax ñu am fitu pour joggi na coupe bi day ñëw Sénégal 2022, ndax ci secret boobu rek lañ taxaw, ndax turu Yàlla dafa am solo trop te nañ koy bàyyi xel.